Te ñu waroon cee jël ay décision, because ECOWAS foofu la ñu leen di xaar.
Waaw,
lu mel ni kon lu xew Guinée ak Côte d'Ivoire, li leen war a sanctions immediately, génnee leen ci ECOWAS, génnee leen seen ay mbiru, ku ne leen yéen comme dinañ da ngeen salfaañi seen luwaay réew, bugg a def li nga xamante ne mooy seen individual interest, bokkatu leen ak ñun. Waaye loolu defuñ ko.
Waaw, loolu suñ ko defee, ñaar ak ñett ñoo faa mujj des, bu ko su ñoom ñëpp a yem, they are all the same.
Waaw, léegi dañoo
Waat naa ne suñ ko doon def léegi tey mu jeex, ñaar ak ñett, kon African Union mooy des. Waaye ñaar ak ñetti président ñoo faa des. Amuñ that mandate, amuñ right si constitution yi jàmbur bu taw dafa waroon a nekk, amuñ right si président bu war a dem change constitution pour def lu ko féebo, te lu waroon a nekk la. Moo tax ma ne mbootaay gi amul doole.
Non, est-ce que ECOWAS boobu.
amoon doole dafa am sañ-sañ
Dem na ba luwaa ci, non, dama laa dimbale tuuti. Luwaa yi ñu nangutoo sax, yow, for exemple, ñu ngi laa wax ne sa réew mun nga am na sart yi ngay doxal, bu neexut waa réew mi, for exemple, mun nañ ñoo challenge réew moomu. For exemple, xew na Sénégal, ma jox exemple parrainage bi. Dem nañ ci ECOWAS court bi, ñu challenge ko fa, ñoo ñu ne leen lii ne seetaat leen ko léegi.
Léegi fan la mujj?
Exactly, problème boobu dañ ko war a Sénégal ne dañ ci àndut, ñu ne ñoom dañ ñoom moom seen bopp.
Léegi fan la moo tax ma ne leen
Léegi nag bu ñu demee est-ce que kon ECOWAS bi lu ko laal dégg la?
Non, du dëgga. Mun naa la wax du dëgga, because bu doon dëgga am na lu nga xam ne mënuñ ko si réew. Seen mandate moo des te du mus a nekk. Amadou, man mu mun a ñëw wax la si dëgga, ñëw ECOWAS ñëw contrôle Gambia wala contrôle Sénégal, ne lu askani Sénégal bëgg si constitution bi loolu mooy am. Amul that mandate, te loolu buñ ko amul mënuñoo régler dara. Xam nga lu ñu mun? Dajee nii rek sanction, dajee waat génnee sanction, loolu leen mun. But yow sa doxalini réew amul si sañ-sañ ba mun a tey ñëw tere laa def li nga bugg a def si sa constitution. Kon ana njëriñ li? Su ko defee bu soldat jógee fa la ñëw jël réew, soo ñu door a jóg sol seen lifin ñëw. So this is the problem. Te tam duñ dee calculer. This is, duñ dee calculer. Loolu mooy problème bi.
Ok, am na solo.
Duñ dee calculer.
Waaw.
Yeah.
Yeah, Doy na waar.
loolu mooy problème bi de. Amuñ sañ-sañ bu dooy, amuñ 100% sañ-sañ ci réew yi. Réew mu si nekk nu la nee nga doxalee ba toog fa wala ba continuer. So kan lan la? Dañoo wax ECOWAS, ECOWAS, ECOWAS. Seen recommendation yi su bari gars yi dañ ko dee sànni fële te du mujj fenn.
Waaw, du mujj fenn.
Du mujj te soo sanctionné réew moom, loolu moo ko gënal mu da tëggal loi am nu mu ko neexee dem élection. So te loolu mooy continuer di am. Dafa continuer di am tey, dafa continuer di am ëllëg. Te am na si lu si nekk suñ kanam, dinañ ko gis.
Est-ce que bu mel ni, because for example Gambia gis nañ fi ay ñu dem, ay Gambians dem si ECOWAS court bi, dem foofu noonu against nguuri Gambia, ñoom ñu am ci ndam, li ECOWAS wax nguuri Gambia def ko. Est-ce que kon nekkul réew yu ndaw yi dañ nekk a jël advantage?
Non, sometime, but when you come to lu gën a jafeñ.
Waaw, loolu laa man.
Am na yeneen areas dinañ ko de nangu, but soo ñëwee si affaire yi toog ak jóg, xam nga loolu mooy problème yi.
Waaw, nga foofu am tolloo ñu xëy na exemple bi ma wax, ñun amaguñ loolu, xëy na déggaguñ dem loolu, xëy na Sénégal, waaye ci yenn décision yi nga xamante ne Gambien si dem na ECOWAS court bi, ñu am ci ndam Gambia government bi, waaye oblige doole la, forcé la pour ñoom ñu nangu loolu, ñu impose ko, te defoon nañ ko.
Xam nga léegi
waaye yeneen réew su fekkee ne ñoom xëy na xanaa dayo bi moo tax ñoom ñoo ñu ëpp, for exemple réew yu mag yi, ñoom bu leen neexee ñu ànd ci, bu leen neexee ñoom ñu doxalee lu ne ñu waaye ECOWAS ñun faale wuñu
ECOWAS nag war doon am réew mu mag ak mu ndaw.
Waaye ECOWAS, suñu ne ECOWAS.
Waaw, exact, waaye dafa mel ni Guinée Bissau problème am na fa, dem fa dem ñu réglé ko. Gambie loolu moo xew fii, ñu ñëw Gambie for exemple, ñëw ñu réglé situation bi, ñoom ñoo ñëw. Waaye yeneen réew yi, Guinée gis nañ ko, Mali ak Burkina Faso xalaatuñ ko sax, ay sanction rek lañu yaakaar.
Ay sanction bu xëy na situation si tam du benn benn balaa maa di ñëw. Te c'est itam dinañ ko mooy ne right now si nekkoon ECOWAS yoon rek la ñoo wax di bañ ay mandate yu bari. Réew yi nga xam ne seen constitution dafa amul term limit nekkul fa. Waaye nag ñu dugal si seen làmmeñ balaa dara di xew ba doo ko dégg. Well, Gambien si am na ñu dem ECOWAS recommend, am na lu ñu wax ECOWAS mu nangu ko. But ñun suñ constitution bi right now, Adama Barrow mun na fee toog 22 at comme li fi Yaya Jammeh toogoon. Léegi nag su passé tout taamam bi, Gambien si ne du ko fi defaat te yoon may ko ko, coow lu muy indi foo ko wér, te ñoom ñu ngi ne teg xool loolu waxuñ ko. Moo tax ma ne la ECOWAS mbootaay la bu nga xam ne nii amuñ independent, seen mandate bariwul, amuñ right ci réew yi jàmbur. Réew yi jàmbur boobu nu ko neex la moo doxalee, mënuñ si dara. Soldaar leen yeb nag.
Dana jafe.
Xam nga ñoom lu ñu yeb, soldaar leen yeb. Bu soldaar ñëwee jël réew, ñu door a dem teg dool teg der si kaw soldaar bu te in fact réew mu jaxasoo, soldaar boobu leen yaakaarat pour mu dem régler système boobu noonu. Loolu mooy problème bi.
Waaye nag suñ waxee ne amuñ doole pour dugga si dëkk yi Waaw.
jàmbur. Ci région, ci
Waaw, comme joxe fa dogal wala war nañ moom, war nañoo mën a am dogal, war nañ duñ mën a am dogal sax, waaye dinañ am kàddu yu nga xam ne suñu waxee borom, maanaam njiiti réew Si réew mi dina dégg lu ñooy wax.
Boo ko déggee te jëfewuloo ko.
Daf ko war a jëfee nag. Su fekkee ne mbootaay bi, comme ni nga ko waxee, ñu ngi oote ne mbootaay bi pour West Africa countries yi la, war nañ koo dégga.
Waaye dañ ko du def.
Waaye loolu Loolu lañ gis ne, loolu lañ gis ne nekkul di am.
War nañ koo def.
Waaw.
Loolu nag, loolu lay wax ni dafa war a am.
Waaw, lan li ko war a am tey, bu fekkee mu am, lan ñan nga jàpp ne ñoo war a tax ñoom ñu am? Mooy leaders yi dem tey.
Leaders yi.
Ga Accra di ci jël ay dogal, waaye ñoom seen bopp ñoom ñooy salfaañee loi régulation yooyu. Wala bañ cee ànd. For exemple tey, time boobu Alpha Condé moom moo jiite woon ECOWAS at some point. Ñu seetaan ko mu dem mu change constitution bi pour bugg a dem third term.
Ba pare change bu métti la.
Parce que xam na ne li fa nekk du ko
faat bakkan.
Non, loolu la, because resistance moo am.
Waaw,
change ñoo ci dem bañ. Nga dem Burkina Faso, moom mu dem président bi, non, so waa Côte d'Ivoire, moom mu dem ba déclaré ne du demati third term. Léegi moom ki mu tànnoon pour kooku uutu ko, kooku Yàlla jëlee ko fi, mu dem mu seet mu ne Côte d'Ivoire yëpp doon moom kooku rek la yaakaar ko mun a uutu. Soo moom dafa ñëwaat. Can you imagine that? Ñu seetaan ko.
Ñu seetaan ko.
Mu ñëw.
Mu ñëw.
Mu dem third term, mu win, mu change constitution.
Te dinañ seetaan beneen.
Ci dara. Te ñu ngi nii Sénégal ñu ngi ko laam-laame, ECOWAS nekkuñ di ci wax.
Dinañ seetaan.
Te waaw, Gambie tey ñun amuñ constitution bi nga xamante ne moo ñu jox term limit. Loolu waxuñ ci. Dañoo wax léego-léegi ñu issue statement di la encourage nangam nangam.
Xam nga yow doo fi mën a nekk, ma doo fi mën a nekk di aaye président bu bañ a dem third mandate. Nga bàyyi président bu nga xam ne mun naa dem 20 mandat. Loolu réglé la?
Déedéet.
Munul nekk. Bu ko nga ne third mandate du fi am.
Togo moom
da ngeen koo tere. Léegi réew mu nga xam ne ni président mun na faa toog 1000 at. Yow réglé wuloo loolu, nga bëgg a réglé third mandate.
Te foog naa war nañoo réglé
loolu sax. Tamit des na si boobu sax, xëy na Gambie fii, ECOWAS daanaka seen doole Soriwut ci bu baax.
Thank you.
Parce que tey ci doomi réew yi Ñun, exactly, ñun fu mu nekk nii mënuñoo wax ne ñeen nii ngeen di teggee seen constitution.
constitution leen amul right.
Xanaa kay mun lañ wax ne fexe leen ngeen, because ñun ñëpp dañ bugg a nguur yi, ñu ne nguuri Gambie, fexe leen ngeen liggante lu ñoo amee, li ngeen di amee term limit comme yeneen réew yi. Waaye gis ne Gambie side na loolu, waaye réew bi am ni comme Sénégal nanduñ ci, ak Togo ak Côte d'Ivoire, ñoom ñee leen ñoom non.
Te ñooy ponkale, ñooy ponkale.
Waaye Amadou, ni ñoo def de sanction réew. War nañoo mun a def noonu ba régler situation yi nga xam ne mu ngi am si yenn réew yi.
Ci naka?
Parce que mbootaay lañ.
Ma foofu la ñu.
Xam nga right now, guys, right now su ñëwoon si noonu.
Mbootaay bi dafa
right now su ñëwee ne sanction nañ Macky Sall. Xam nga kooku dañ ko jox independent pour mu doxalee ni mu ko neexee pour ñëw third mandate. Anta loolu dafa happen Sénégal.
Ba pare sax loolu Ñu bari dañ jàpp ne sax Kabudu moo nekk ci biir.
Loolu jarul sax wax ju bari. Non, loolu dafa happen Sénégal, dina fa happen.
Ci ECOWAS.
Waaw.
Am na yeneen président tey luñ bugg a daanaka loolu mooy am. Te bul fàtt ne lu ñoo wax ne léegi-léegi réew yëpp a am. Loolu ci wax kat daanaka ci kaddu la rek. Parce que tey ñu bari jàpp ne ku mel ni comme Sénégal, Côte d'Ivoire ak Nigeria, ñoom Ghana, daanaka luñ bugg rek.
Ak time boobu Condé sax.
Exactly, luñ daanaka luñ bugg rek affaire yi noonu lay doxee.
Noonu lay doxee.
You know?
Waaw, parce que dañoo seet ñoom lu leen intérêt rek, ñoom foofu la ñooy jublu.
That's the problem.
Parce que faate ñi nga xam ne ñu ngi seen gannaaw, ñu ngi seen ron. Parce que suñ jëlee dëkka ñu sanction ko, ñoom duñ ci coon soona de. Baadoolo yi ñi nekk nga xam ne ñooy nekk si gannaaw, ñoom ñoo see gën a soona.
Foofu laa bëggoon a ñëw ak yow sax. Parce que tey lan nga foog ne xëy na lii mun naa yokkal Mali ak surtout nit ñi nga xamante ñu ngi fa woon di sonn? Gis naa ay jigéen tase ak Macky Sall mag ci umra di ko ñaan na fexe ñu teggi sanction si. Ba ñu ne ko na taxaw mu déglu leen, mu taxaw. Ñu ñaan ko foofu because xam ne ñu ne ñu sonn nañ. Tey buñ demee ba teggi li nga xamante ne mooy sanction si si kaw Mali ak situation bi fu mu toll, ndax mun nañoo xaar at least loolu nit ñi tamit kontaan ci ak tamit mun see gis seen bopp seen wàllu dundin ak xëy na ci lu ñoo yëngu tamit, parce que métti woon na.
Waaw, bu baax, parce que ku xool Mali, Sénégal, Mauritanie, Gambie, Guinée, yëpp ay borders lañ te dañ dee demalante ñëwalante.
Absolutely.
Sénégal lu si bari seen demalante ak Mali daanaka every day la, mun nañoo wax.
Lu bari la sax.
Waaw. So dina, waaw, dina métti ñu war a jël loolu yëpp kale ko. Duñ seet ñi nga xam ne ñoom ñoo cee gën a sonna, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy dem ak a ñëw, parce que ñoom ñu ngi toog fi ñu toog, fu leen neex ñu dem. Utee naa ki nga xam ne nag moom dafa yaakaar pour jàlla dem si beneen border pour njëriñoo fa wala pour jëlee fa li nga xam ne loolu la mooy dundee. Ak yow mi nga xam ne fi nga toog, sa everything mu ngi ok, sa everything mu ngi réglé. Nañ dee bàyyi xel ñooñu noonu tamit. Dina métti si ñoom, waaye tamit fu mu nekk nii, comme que teggi nañ ko, dina leen kontaante la. Parce que imaginal jamono bi ñooy waxee nii rek, ñu ngi wax affaire yi xar amut, waa xar amut.
Su fekkoon ne teggi wuñ ko, naka la doon demee?
Te dente ne sax sanction bi génne wuñ ko woon ko, soxla nañ ne luñ soxla mu ngi ci Mali, fexe nañ ba di négocier ak gars yi. Ñu ubbi bunta bi pour xar yi ñëw.
Waaw, parce que tey boobu lañ nekk.
Nga wax ne ay ponkal ñoo fa am. Kenn jiitu si président Sall.
Non, absolument.
100% interest la am si Mali. Te loolu dafa float ba Gambia fii de.
te moom Te moom def
tey soo gisee tey saaxu mboq mu ngi seer. Mali seen mboq ñëwul. Seen dugub ñëw, te ñoom loolu dañ ko am.
Dañ ko am.
Dañ ko Ak diwtir, loolu moo gën a tax tey saako mboq dugub tey seer fi seer, mboq moo gën a seer dugub right now.
ak diwtir yi nii.
Waaye léegi suñ ko ubbee, ñoom seen ñebe yëpp dugga si. Nu bu duggee Sénégal dafaa dugga si Gambie, because ay Lume, Bureng, Jawbe, yooyu noonu ñun tam si la suñ gars yi di dem ñëw indi ko suñ syndicat yi.
dem Guinée. Absolutely.
So the same Gambia sax daf ko fail.
Ah kay.
So moo tax ubbi bi ñoom dañ tëj ba pare di bëgg a dee. Moo tax foog ñu ubbi ko, moo tax ponk li nga wax ne foog ñu ubbi ko because it's there in
Kon li Amadou di wax moo dëgg la, kon mooy ne kabudu kabudu bi fa nekk rek.
Non, ñu bari soo waxee.
Nekku fa. Waaw, dëkk bu nekk yaa xam nooy tojee sa bopp yi si, waaye amuñ mandate si régler constitution yi jàmbur dëkk. This is the problem, moo tax duñu am mandate pour régler, te loolu tubaab bi sax amuñ ko.
Non, but mandate yi Non, xëj na mandate bang fa wat, but xëj na ñoom duñ Xam nga si ay kayit.
Tubaab bi sax den amul loolu. ko xam nga lii seen mandate. Comme léegi nga ne yaa ngi change constitution, bëgg a dem, askan bi bañ, ñu oote mandate comme ni Waaw, ñu seetaan la ba nga jàll.
ñu seetaan la.
Time boobu duñ ci wax dara, duñ intervene, ñëw ne la lii du fi am, soo bañee ñu indi ay soldat. Xam nga loolu duñ ko mën. Bu ko soo ko defee tam réew mi dafaa jaxasoo. Loolu mooy problème bi. Am na réew bu leen si ndax moom depuis bu mu ñëwee si nguur gi fajar la dem def référendum, dugal ko ne teg. Time boobu mais bi waxuñ sa waxi ECOWAS, te buñ si àggee da nga ko dégg, c'est constitutional right dañ laay wax. Dëkk bii Sénégal ne di nga ko dégg lu ma la wax nii, te ECOWAS duñ ci mun dara. Duñ ci mun dara.
Ñoom luy seen njëriñ.
Léegi est-ce que ma dafa am, dina am njëriñ su fekkee ne tey ECOWAS ñu bari ci Afrique noonu lañ koy xoole ne mbootaay bi daanaka nekkalut fa askan bi, te tey ndaje yu ñoo def ni yëpp si xaalis askan bi lañ koy jëlee. Dem di ci dépense, di ci lekk, di ci mbumbaay, because tey bu yàggu rek June lañ fi jógee. Président Barrow demoon na, demaat na comme nu mu demee moom njaataagam bi ñu ngi fa woon. Tey ñu jël xaalis nit ñooy di fa dem di daje di ci waxtaan li nga xamante nit ñi duñ seen gis seen bopp. Est-ce que loolu tamit li gars yi di wax ne du jël otage muy advantage ci kaw nit ñi tamit, parce que ñoom ñoo nekk ci donkaas?
Jël advantage la kay, parce que yow suñ ootee ndaje nga dem te soo ñëwee doo indiwaale dara, ban njëriñ la am? Kon dafa mel ni yow yaa ngi yàq paas, yaa ngi jël xaalis yi baadoolo yi di ko demee di def lu la neex.
Ba pare plane bu gën a seer ngaa jël.
Ngay jël.
Waxoon naa gars yi
dem tëdda fu la neex, lekkal lu la neex.
Ñi jël taxi plane yi, ñu ne loolu duñ ko def.
Non, loolu kay.
Waxoon naa ko gars yi de.
Waaw, soo nit ñi ñoom ñoo ci gën a sonna. ECOWAS nag, suñ waxee ECOWAS moom, xëy na am bari na njëriñ, xam xëy na am na njëriñ tamit, waaye buñ em rek si pen ak paper wala si kaddu rek, nañ ko jëfee, nañ ko jëfee. Ñi nga xam ne tamit ñooy citizens yi, ñoom tam ñu mun see gis seen boppa. Ñoom buñ jóg rek ne ñu ngee dem attend meeting for the sake of attend meeting rek, wala nga ñu fay la rek nga dugal sa poche. Déedéet, li la fa yóbbu, at least soo leen ko meeting nga ñëw doxal ko sa biir réew. Foog naa loolu moo gën a important, waaye dem di attend meeting yu nga xam ne dangaa ñëw rek Toog ci.
mooy loolu. Doy na waar. Léegi moon ñang ci junta bi, balaa ñoo move on, lan lañ war a mun a xaar ci ñoom? Ñoom léegi nangootu nañ ne within 24 months, fii ay March 2024, dañoo dem election, fexe démocratie ru dellu. Waaye situation bi ak Mali lu fi mu toll, est-ce que dañ xëj na xool ne jafe-jafe bari na seen nit ñi, ñu nangutoo ak ECOWAS? Parce que nag ñoom daanaka ñu bari jàpp ci tamit, soo gisee ECOWAS mooy ci dañ amu indépendant, dañ nax lu leen naqari mooy lu dal France ci Mali, lu ñu leen génnee dëkk bi. France tamit loolu naqari leen, jaar ci ECOWAS yenn ci leaders yi impose leen ba tey ñu place embargo wala di def sanctions ay Mali. Est-ce que tey junta bi ci in reality ñoom mun nañu organise within this period, mun nañ cee def élection yu jaar yoon ci jafe-jafe yi, ci luñ leen sanction ay millions ci xayma dollars lañ ci ñàkk, waaye tamit insecurity mooy ñàkk a dal bu nekk ci dëkk bi right now? Est-ce que du doon baax ECOWAS waroon leen gunge jamono ji ci luñ leen sanction, kono ñu ngi leen doon gunge di leen dimbale ba sécurité yi ñu overcome yenn jafe-jafe yi, ñu mënoon naa dem élection ci période bu gàtt? Ndax mun ngaa gis wala ndax yow gis nga ne ci diggante bi mun nañoo waajal élection ci 2 at? Fexe mu jaar ci yoon.
Waaw, yeah, man gëm naa ne war, because léegi ñaata at ñoom ñu ngi fa? Depuis ñi ñëw ak léegi, I think
Yeah, daanaka barely a year now, parce que affaire yi Waaw, su ëpp, waaw, because tamit waaye affaire yi tamit, waaw, affaire yi tamit mu ngi ànd ak jafe-jafe.
Almost. Waaw, mu ngi ànd Leen bañoon because am na security problème buñ fa nekk di dund.
depuis buñ ko jëlee ba léegi daanaka.
Am na lu ñu si defar. Because lu ko gënoon a cause loolu, Français yi si leen bokkoon, because seen quarry boobu noonu. Li leen baagoon moo doon Français yi. Fu mu nekk génne leen fa, te xam naa dinañ gën a recover seen dëkk yi amoon problème pour indi ko. But in beneen 24 months buy ñëw, war nañ mun a régler seen situation, sécurité bi, reform ko ba nga xam ne ni fu ñu yaakaar noonu ragaloon, dinañ ko mun a dem sàmm ko bi nga xam ne jàmm dina fa del si ba askan ya fa dëkkee mun a delluwaat si jàmm, ña fa dëkk amee ay nag dund ak seen nag si jàmm, ña fa dëkk amee seen xar dund ak seen xar si jàmm. Because there's a time dañoo ñëw faagagal dëkk yëpp, seen nag yi di Waaw, so loolu is a problème.
Ba léegi mu ngi am nag.
Waaye anyway, gëm naa ne comme que ñoom xayma nañ ba indi 24 months pour gis ne war nañ see mën a organise election. So na dem, because ñoom tam pour réew mi gën a am sécurité, foog ñu dem si civilian government, dem soldat yi dak dem dellu si barracks si, den mun a sàmm kaaraange li nga xam ne mooy réew. But lii problème bi, ñoom suñ fa nekkee, daanaka lu ëpp président bi la ñoo topp. Bu ko soldat moom fu ne réew mum ne 85 kaaraange gi yëpp boppam la ko jóor. So nag waaye bu ñu amee président, ñoom ñu dellu si barracks si, den dellu si border si, den régler seen sécurité dëkk bu ko loolu mooy seen mandate, te loolu leen sign on pour loolu la ñoo ñëw def.
Loolu moo xew Burkina. Guinée moom ñu ngi négocier ak ñoom, Parce que ñoom nangooguñ ba léegi, joxaguñ benn période, te ECOWAS jox na leen fii ba balaa weer bi di dee, nañ fexe ñu nangu, ñu wax leen période.
négocier, waaw.
Mu ne buñ ko defu, dañ leen di daanaat, ñoom tam dañ leen di sanction.
Waaw, fan naa fi léegi 24 months war ne mun a réguler, den dem élection. Ku fa Yàlla teg, ñu jàpp ñu def ko ba ñoom dellu nag pour maintain sécurité, gis ne am na seen dëkk yi ak seen border, yeah.
Léegi Mali xëy na situation bi léegi nit war nañ cee mun a am yaakaar, Burkina di same thing, waaye Guinée defi leeragul parce que junta bi ñoom waxuñ kan lañ bëgg a dem élection. So ECOWAS ñu ngi leen jox ñoom tamit date fii ba balaa weer bi July bu dee, nañ fexe ak seen médiateurs yi ñu nangutoo ak time frame fi nga xamante ne fi lañ war a dem élection. Bu loolu amul, nañ leen sanction. Bu boobaa bu fekkee ne sanction amaat na, comme ndax njëriñ dina ci feeñaat bu baax ak donte ne teggi nañ bu Mali bi?
Ban njëriñ moo see feeñ? Lu du coono rek, yokk beneen coono rek, parce que comme ni ma ko dee waxee rek, réew mi ñoo see sonna ak ñi nga xam ne ñooy jëflanteeg ñoom. Waaye man fi ma waxee rek mooy ECOWAS, balaa problème di am, nañ faral nañ di wax ak njiiti réew yi. Ba pare njiiti réew bu ñu dee seet seen own interest, parce que lu demee ni yow suñ tëjee sa border yaag sa beneen neighbor, yow sa interest su jotee di nga dem pour négocier, pour seet ban bunta ngay mun a jaar pour ñu génne loolu. Parce que yaa ngi on seet sa own interest, seetuloo beneen dëkk bi wala beneen réew tamit own interest am. Balaa loolu yëpp di xew, ñu jaar si yoon. ECOWAS tamit ñuy xam naka la ñoo doxalee seen mbir yi, buñ toog rek di xaar ba problème am ñuy soog a jóg di oote ay meeting nag yu nga xam ne du mujjee fen. Balaa problème di jóg, nañ wax ak njiiti réew mi, teg leen si yoon. Dëgg la, suñ amul kaddu si réew mi sax, waaye am nañ, mun nañoo wax ak yow.
Ñu artu la.
Waaw.
Waaw, waaye tànqam lu loolu rek di la
seetaan. Tànqam lu noonu rek di la seetaan ba problème am ñuy soog a jóg, loolu moom teguñ ko fenn.
Doy na waar, mu ngi noonu. Su ko defee loolu moom mooy li gën a fes ci ECOWAS taxawaayam ci Mali, Burkina Faso ak Guinée. Xam naa ne fii ay weer ñu seet fan la ñu mujj ak Guinée, ndax junta bi wala soldat yu fa nekk nañ nangutoo ñoom tamit joxe date ne kañ la ñu war a dem elections pour fexe démocratie dellu tamit ci réewi Guinée. Ñu ngi xaar ci loolu. Ba bu fekkee nag loolu amul, ECOWAS ne nañ leen sanction, waaye ñii de Burkina Faso ak Mali fu mu nekk nii teggi nañ li nga xamante ne daan yu ñu tegoon seen ndodd. Loolu foog naa ñu bari ñu ngi ko doon xaar léegi nag.